Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Waa ndeysaan, demi-finale la ñu jëm ñoom ñaar ci open bi. Serigne Ndiaye dem na ci Doudou Sané. Lu nar a xaat, lu nar a metti. Demi-finale bu nar a tar. Wallaay, demi-finale bu nar a tar. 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 Xule nga yaakaar ne ñu ngonguy waxante de. Serigne ak Doudou. Serigne Ndiaye ngay dem. Def na lam doon def ba pare dem. Léegi ngeen gis leen ci géew bi ñoom ñaar. Serigne Ndiaye numéro 2 ngonguy dem. Cey loolu. Doudou ngong ci géew bi. Xool ma Doudou. Doudou ngongu moom ñëw na ci géew bi. Moo juutu ci géew bi, am na lu mu tee ci loxo bi moom Doudou Sané. Serigne Ndiaye ngonguy dem ci géew bi moom tamit. Summi na la mu soloon ca bopp ba, am ku mu koy solal. Cey loolu. Loolu saaru mbaxana moo xam ne comme sendel. Sendel gu ñuy anem ngooñ. Mbaxana bi noonu lay mel. Am na lu ko Doudou Sané génneel di ko ko tàllal. Joxe na ko ginnaaw. Am na lu ñuy takk tànku Serigne Ndiaye xule. Am na lu ñuy takk ci tonton Mendy, am na lu ñuy takk ci tànku Serigne Ndiaye waaye dañ ñu ko làq. Bii combat Serigne sukku na. Serigne sukku na xule. Serigne sukku na xule. Serigne Ndiaye sukku na. Serigne Ndiaye sukku na. Serigne Ndiaye sukku na. Am na lum ko jaaral ca tànk ya. Laa ilaha illallah. Mu ngay tib tànk ya. Lii mooy final avant la lettre. Lii mooy final avant la lettre. Demi-finale open la. Xule, ñoom ñaar war nañoo daje ñett. Boo xoolee danañ daje ñett yoon ci tournoi bi. Ndax final individuel ñoom ñaar a ciy daje. Final par équipe ñoo ciy daje. Fii nag demi-finale la ci open bi. Waaw, mooy premier demi-finale open bi. Serigne Ndiaye à gauche, Doudou à droite. Arbitre soufflé na. Te konte nañu fu ne ñoom ñaar. Te konte bu dul jeex du xaaj. Doudou ñëw na, Serigne ba max ko mu delluwaat. Doudou dóor na ko tànk, Serigne fàq na ko. Waaye demul de. Doudou da koo dóor padd. Dóoraat na ko padd. Dóoraat na ko padd. Fàq na ko. Fàq na ko. Mu ngi ko bëgg a jaay doole. Bii combat. La ilaha illallah, Assane Waalo. Combat bi Confiance totale la yor.
Doudou am na confiance.
Parce que boo xoolee mu ngi bëgg a diriger combat bi ci kaw Serigne Ndiaye.
Exactement, loolu la bëgg.
Mu ngi ko bëgg a diriger.
Mu ngi koy bëgg a diriger.
Te combat bi diriger ko day tax nga gagné ko. Serigne Ndiaye wàcc na pour jël ko mais du sotti.
Waaye Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye tamit du Oui.
Foofa day diis. Serigne Ndiaye def na trois appuis. Dara xewagul.
Man na matut.
Bëre leen deux appuis. Deux appuis la defagu.
Deux appuis, way.
Ah. Lii xeeñ nii day.
Ah, Doudou Sané en tout cas moo psychologiquement moom moo dominé.
Waaw, actuellement nii moo gën a nekk ci combat bi que Serigne Ndiaye.
Exactement, moo gën a nekk.
Waa ci li ñu gis.
Waay.
Waaye nag boo xoolee ci li ñu jàpp wala ñu gëstu ko ba xam ko mooy Doudou ma su koo daan moom.
Loolu de lan wax.
Waaye nag est-ce que tey Doudou du jéem a dindi loolu, Assane Waalo?
Am na chance dindi ko parce que ñu ngi daje nii te suba war nañu dajewaat.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon, te xam naa ne bu ko daanee fii moom, suba dana gën a neex.
Day dal di jël ci kawam avance.
Exactement, psychologiquement day taxaw ci kanamam.
Waaw, bu ko daanee fii day jël ci kawam avance.
Fii moom lu nekk mën na xew suba.
Waaw, bu ko daanee fii day jël ci kawam avance. Doudou Sané, Serigne Ndiaye.
Waay, léegi daal nan de par rapport ak ni ñu démarré.
Waaw, parce que dañ doon nattante.
Exactement, léegi moom ni ngi xalaat, xool di xalaat.
Dañ doon nattante. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ba max na ko de.
Ba baax na ko, ba baax na ko.
Parce que ñoom ñaar seen combat bii mujjee le 13 mars.
Exactement, par point la ko daane.
Par point la ko daane woon. Avertissement Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye avertissement benn.
Avertissement Doudou Sané. Ku ne am nga benn. Seen combat souvent yomb naa jeexe ci ay avertissement. Bii passé noonu la jeexe woon, le 13 bi passé.
Souvent parce que seen ay morom lan. Nga jàpp daane ko du yomb.
Déedéet.
Exact, boo jëlee yenn risques yi.
Waaw.
Mën nga daanu donc.
Daw na jëli ko.
Doudou Sané.
Serigne Ndiaye dajeek moom.
Waaw nag, yaakaar naa plus ko combat bi di gën a durer.
Waaw.
Serigne Ndiaye ëpp di gën a, xaw ma nu ma koy waxee.
Gën a nekk ci biir combat bi quoi.
Exactement, da koy may mu gën a nekk ci combat.
Waaw, loolu am na moom.
Waroon a profité rek.
Bi Doudou, waaw.
Enchaîné kii.
Bañ ko may jàmm quoi.
Exactement, bañ ko may jàmm. Enchaîné technique bu lalee mu laali mu enchaîné beneen jusqu'à ce que mu koy daan, mais bu ko mayee temps nii rek, bu xalaatee yaakaar naa ne du ci génn.
Kooku mooy Assane Waalo Gueye bu journal Record. Assane Waalo Gueye, journal Record. Record mooy rakki L'Observateur. Lu xew?
Exactement, oui.
Lu xew? Arbitre, mi-temps.
Temps bi jeex,
mi-temps nañu xulle. Mi-temps nañu. Kate nga woo Serigne Ndiaye di waxtaan ak moom. Kate ngi waxtaan ak Serigne Ndiaye. Nana ko laalal tuuti ndox. Laal na ñetti guuxi ndox. Eh waay, xool Dudu moom. Xool mama boobu Dudu. Assane, mi-temps nañu ba dikkaat.
Mi-temps nañu ba dikkaat, ñu ngi wax ak arbitre bi, mi ngi leen di conseiller pour que ñu respecter règlement bi.
Bien sûr, da ci am solo.
Demaat na.
Ñu ngi leew toowaat. Ku ne am nga benn avertissement.
Ku nekk am na benn avertissement.
Serigne Ndiaye ngi koy jéem a peese.
Waaw, man yaakaar naa daal li combat bi yéex.
Am na lu ko Kati wax de.
Serigne Ndiaye la, wax na ko.
Am na lu ko Kati conseil te daa mel ni mu ngi bëgg a rythme combat bi.
Waaw.
Faq.
Faq.
Génne na ko, génne na ko.
Avertissement.
Gis nga li ma lay wax.
Est-ce que du jógee ci avertissement?
Gis nga li ma lay wax.
Mais sûrement bu ndigee.
Waaw.
Sa waay da koy def tout pour génne waat ko mu Ci loolu lay joué.
Bien sûr, waaw. Waaw.
Du jël risque di def ay yenn action yi di daanu.
Woo déedéet, parce que wóorul.
Buux rek.
Waaw.
Wóorul, da koy buux, bu ko buuxee bu génnee rek am avertissement mu jeex.
Man kay seen combat yaakaaruma ne.
Non, ay wal bit génn du ci gaaw a Du ci gaaw a am.
du ci yomb de. Parce que léegi fi ñu toll la ñoom ñaar.
Exactement, ay luur lan dañuy direeku rek.
Parce que bi mu koy mujj a daan ma koy fekk wal bit gang terrain gaal gi la woon.
Ah waaw, loolu du gaaw a amaat de.
Waaw, bii passé avertissement la, gis nga. Doudou Sané tamit daa bëgg a fayeeku.
Doudou nag comme que moo am deux avertissement.
Moom moo war a rythme bëre.
Exactement, moo war a victoire parce que bu temps bi jeexee nii day am défaite.
Day ñàkk way.
Donc mën na jaayu rek.
Lu mu am jël.
Exactement, lu mu am jël. Bu daanee mu gën a rëy ci moom.
Mais daanu xam nga tamit lamb ji.
Exact, waaw, daanu.
Daanu ba ci daanu ba, waaw.
Mën na la yàqal leneen.
Jël avertissement ñàkk sax da leen di gënal na.
Non, loolu moo xew ci lamb ji sax, loolu moo leen gënal.
Lamb xam nga lamb.
Boo daanoo leneen.
Daanu ba toog wóorul.
Leneen la.
Loolu du dalum xel, Assane Waalo.
Leneen la, moo tax duñ ko fooyee.
Ana waa Diofior?
Ña nga fa.
Ana waa Medina ak Ndakaaru?
Ñëpp nga fa, Babacar.
Seen ñaari doom a ngi.
Wallaahi ñooy daje.
Waaye Assane Waalo Gueye. Doomu Jolof.
Waaw, doomu Linguère.
Linguère.
Linguère, waaw.
Daara Jolof.
Daara Jolof.
Muy nuy Jolof Jolof yi kon.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Foofu nga dëkk yow defe naa.
Wallaahi maa ngi ba Linguère.
Man ma dëkk Bawal.
Dëgg la, ñu daje fii.
Xulle dëkk fa nga xam ne moom moo di Sokone.
Lamb moo ko mën.
Waa ndeysaan wala Ñooro Mamu Ndari.
Wallaahi.
Cey lamb ñu daje Jurbel tey.
Dëkk yëpp a ngi fi. Ñëpp.
Sénégal gépp daje fi tey.
Wala 14 régions yi.
Nga ñuy seetaan ci les arènes TV.
Wallaahi, les arènes ngeen di def liggéey bu rafet.
Merci beaucoup.
Également.
Yow it la ngay bind dara gënu koo rafet te leer.
Yéen a ñu gunge ci liggéey bi.
Nga am ab yar lool waay.
Jàppale ñu ci.
Non, yow da ngaa neex, da ngaa neex a jàppale ndax da ngaa yaru. Fàq na ko de, mu bañ. Serigne delloo na ko.
Delloo na ko.
Serigne delloo na ko.
Serigne nag néewul doole.
Non, hee, Serigne Ndiaye kay dinaa la xamal ñaari affaire.
Néewul doole.
Serigne Ndiaye mi ma gis.
Moo tax Doudou Sané ak freiné na li
Ah, te itam daane ciy loxo nag.
Daa am staff.
Tafa Gueye moo ko yor te foyewu ko.
Foyewu ko.
Lii kay laa lay wax.
Ah, en tout cas de Babacar, bu toppee tànk yi.
Waaw.
Fi nga koy seedu nan na sori.
Serigne Ndiaye numéro 2 kay.
Waaw, bu dee rek topp na ci tànk yi ma koy gisee.
Ah.
Du foyee lamb, du foyee gàllaaj.
Déedéet.
Lépp lay jox a xam. Te ñaar yooyu boo ko dajalee.
Waaw.
War ngaa sori ci lamb.
Waaw, lamb de du ko fowe.
Su ma ko gis mu foyee gàllaaj.
Gàllaaj it du ko fowe.
Jël temps am def ko nu mu waree. Ak buy même buy bëree ay xale bu ndaw.
Waaw.
Li mu war da koy def.
Liñ ko sant.
Wallaahi.
Sëkkatalaat na ko.
Ah, en tout cas day.
Sëkkatal da ko bëgg a génne.
Loolu lay wuti, da koy génne rek am trois avertissement mu Gagné na ko.
jeex na, temps ba jeex na. Serigne da koy gagné. Day compter. Day compter. Oh, Doudou am na lu ko naqari. Day compter. Serigne Ndiaye day compter. Serigne nana moo ko man. Nee na leen gaay ba suba. Eh, Doudou ngay jooy. Doudou ngay jooy. Doudou ngay jooy. Serigne ngoo ngay dem. Serigne ngoo ngay. La ilaha illallah. Xool Tafa Gueye ak police ya. Tafa Gueye ak police ya. Tafa Gueye ak Serigne Ndiaye. La ilaha illallah. Cey lamb. Kaay xule ndax dina gañe na Doudou Sané. Serigne gañe nga ko par point. Waaye ba tey wax ji moom mu ngay dem de. Combat ngong ci géew bi. Bii mooy dernier combat journée bi defe naa. Mamadou Lamine Sané la.
Ak waa Ziguinchor.
Ziguinchor.
Waaw. Donc Ci open bi troisième, Sëñ Babacar, waaw.
ci open bi. quatrième place. Kon Doudou Sané troisième place lay jongante fii mu nekk nii.
Waaw, parce que Waaw, exactement.
Parce que Serigne Ndiaye gagné na ko fële.
Serigne Ndiaye war a daje ak Ngagne Sène ci finale open. Donc li mooy troisième et quatrième place. Waaw.
Am na solo Doudou Sané. Mu mel ni tamit digganteem ak Serigne Ndiaye daal saa bu ñu dajee rek.
Waaw, dafay Déedéet, amagul solution Serigne Ndiaye nag, sincèrement.
Amagul solution ci Serigne Ndiaye.
Waaw, amagul ko. Donte nag Serigne léeg-léeg sax li mu koy daan ba toog si kawam bëriwul nag.
Waaw.
Mais stratégie de combat la rek, combat moom combat la.
Combat moom na nga ko gagné daal.
Def boobu ba gagné rek gagné nga.
Bien sûr.
Waaw, te li si ëpp nag stratégiquement. Waaw, Serigne Ndiaye daf koy xëpp.
Moo ëpp stratégie daal.
Xoolee bu ñu defee 1-1, Serigne Ndiaye imposé na ko.
Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Daan na ko, mu ngay dem. Mu ngay dem. Waa kon mbokk yi, defe naa tey ñu ngi woon fii stade Ely Manel Fall, deuxième journée drapeau chef de l'État. Abou Ndour, tey looy wax ak tey li fi jot a am yëpp?
Waaw, xam nga tey boo xoolee moo nekkoon deuxième journée, sëñ Babacar, ni nga ko waxee. Mu nekkoon ko compétition individuelle par catégorie de poids. Donc bu si nekk nag bëri nañ ko ba xam troisième, quatrième place kan la. Waaw, muy maanaam kii jël médaille de bronze, xam nañ kan la ci catégorie bu nekk. Naka noonu aussi open bi nga xam ne chaque équipe dafa doon indi ñaari tànn ñaari mbër ñu boole leen ñuy bëre. Léeg-léeg sax gis nga fi ñaari région boo xam ne seeri ñaari mbër bëre daje, muy Sokh ak Ngañ. Open bi la ñu bëre tam ba troisième ak quatrième place, nga xam ne final bi war a opposé diggante Ngañ Sène ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Gis nga nag bi ñu doon wax ne drapeau chef d'État bi ngay dégg ay Fodé Sarr rek, ay Paul Maurice jël nañ ko, ay Ibou Ndafa, ay bii la woon. Bii la woon parce que Mooy open bi lañ doon boole ñëpp, catégorie bu ne boole leen, ki ko gagné moo.
open bi.
Waaw, léegi nag lañ changé, nga xam ne par équipe léegi moo koy gagné sëñ ba. Waaye tey daal li moo fi xew.
Lii moo fi xew tey.
Waaw, tey li moo fi xew.
Am na solo. Kooku kon mooy Abou Ndour, les arènes, comme ni ngeen ko xamee ci côté xalima bi, muy bind lu am solo, waaye tamit des fois mu dugal voix boo xam ne dafay am solo, parce que li muy wax xam na ko, te itam da koy teg si yoon. Yaa ngi dégg, avec les arènes moom li ngeen di am day nekk lu original, te itam qualité lay doon, moo xam interview lay doon, moo xam lu ñuy bind lay doon, parce que tamit liñ ci jublu mooy fexe rek ngeen am lu baax. Waaye nag li jar a bàyyi xel mooy Serigne Ndiaye numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Tey jot nañoo laalante demi final. Doudou réussirul combat bi ci kaw Serigne Ndiaye numéro 2. Suba war nañoo dajewaat une deuxième fois. Yaa ngi dégg? Kon defe naa ne suba buñ dajewaatee, ah, Dina war a gën a neex.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci finalu ñaari yoon, deux fois.
Ñaari yoon la ñuy daje suba, Finalu Catégorie ak
équipe. Waaw, voilà, suba ñaari yoon la ñuy daje, Assane Waalo.
Waay, non, xanaa nag trois combats Doudou Sané waru ko perte. Ci deux Ci 2 jours.
Suba.
Waru ko nangu bokk. Waaw, normalement.
Waru ko nangu.
Waaw, war na def lépp, mais nag bu dee day toog di xaar moom du ci génn. Il faut que mu Bu toogee di xaar, mu Serigne Ndiaye di xalaat, du ko mën a daane.
xaar.
Il faut que mu def benn action, bu dindee mu defaat benn action comme ñaaru Balla Gaye ak Modou Lo bi, jusqu'à ce que mu koy daane. Bu deful woon, je ne pense pas que dina ko mën a daane.
Am na solo. Am na solo. Kon defe naa ñaar ñi ma seqoon, ku ne xam na leen ci wàllum xalima. Kii record la ne kii Waaw.
Gërëm nag. Muy suñ douanier ci liggéey bi. Sincèrement, à chaque fois su ma amee yenn problème, dama koy woo mu taxaw ci ba defar ko.
Loolu moo rafet.
Sincèrement, à chaque fois su ma amee problème, dama koy woo ne ko: "Abdou, am naa bii problème, soxla naa tel résultat." Mu jox ma ko. Ma koy témoigner loolu ci kanam caméra yi.
Am na solo, macha Allah. Kon dañ leen di jox suba dig daje rek, incha Allahu rabi, ci final yi dina fi amaat fii stade Ely Manel Fall. Les arènes la woon. Babacar moo nekkoon si kaddu gi, montage bi yàgg maar, caméra bi xulle, Abou Ndour nekkoon ci wàllum bind bi ak itam ci wàllum conseil bi daal ak yu bare bare bari. Ba demee, incha Allahu rabbi, jaajëf.